Di nuyu bu baax Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Moustapha Fadilou ak rakkam yu baax yi mu àndal. Ñu ràññi ci Sëriñ Mouhamadou Xabbaan ak Sëriñ Mbakke. Di nuyu bokk yi fi teew yépp, sunu bokki Kokki yi, Sëriñ Mor Issa Diop mi nga xam ne moo jiite délégation maam Saaxewar Fatma ak sunu maam Lat Joor. Noo ngi koy nuyu moom bu baax moom itam, di leen dalal jàmm. Di nuyu sëñ Maxtaar Ndumbe Diop mi fi teewal waa kër maam Maxtaar Ndumbe Kokki, ànd ak sëriñ Muntaxa Diop moom sëñ Basiru Sàmba Xari Daam section Touba ak bokk yi mu fi teewal yépp. Délégation yu incha allahu taala danañ ci dellusi nu mu gën a yaatoo. Nu du leen nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ne moo woote bés bi, te li tax mu woote ko weesuwul fàttaliku ak ñaan ak feddali kóllëre ak jokku bokk. Te loolu lenn lu ci nekk jar na jóg, jar na wax, jar na jëf. Kon moom sëñ Moustapha noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ci woote bi mu woote, defal ko ci lu kawe njortam. Lim ci jublu moo ko xam, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam ci barke Sëriñ Touba. Ni nga xam ne ni la nu fas yéenee doxale liggéey bi mooy ni yoon wi baaxoo rek, ubbi ak alxuraan ak xasida, bu ko defee nu jublu ci waxtaan wi. Dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Diouf mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci daara Sëriñ Abdou Khadir ca Ndaamaatu, mu ubbil nu ci alxuraanul karim waxi borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Mouhamad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
ذرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى تجتهد. سغلي بجائي ولودا منجبا تلد عارفا علي مرتبا وكفني وكفى سيتانا ولياب وهب لها الأمانة والتجلنا ذات خير وجمال وذات يمن وسكاء وكمال وذات أخلاق حسينة وذات عبادة خالصة إلى الوفاة. والتجلنا يا إلهي ساليا تلد من يعمل بعد ساليا. والتجلنا جنة عن الذنوب جميعا والخفلات يا مجيب. والتجلنا سبب سعادة بجاي من ساد جميع سادة.
Ba ñuy woote bés bi, yebalan na Sëriñ Mudu Kara loxoom ndawam mu teew teewal njabootu Sëriñ Mudu Faati Xari gépp. Kon nu jàpp ne bés bi njabootu Sëriñ Mudu Faati Xari Mbakke moom lañ ko jagleel. Di ñaanal bu baax Sëriñ Falilu Mbakke, sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér. Mu wax ne bés bi itam am na parrain, am na marraine. Marraine bi mu joxoon ko soxna Bali Mbakke moom Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne soxna Maguette Gaye way juram ak soxna Marema Diop, boo leen tuddee sa xel dem ci Maam Matar Anta. Mu boole ko ak soxna Maam Xari Mbakke moom Sëriñ Murtada par ak soxna Njóoba Mbakke moom Sëriñ Moustapha Falilou. Parrain bi itam mu jébbal ko Sëriñ Moxtaar Mbakke moom Sëriñ Moustapha Fadilu ak mbokkam Sëriñ Basiru Mbakke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba. Wax ne nag bés bu toll nii bu ko dee def yu wim ci yaakaar ak njëggal gi ak leer gi na ci bés bi, dana ci yéene waale ay bokk ay wëllëreem yu jiitu, ku mel ni Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbakke, nekkoon jàmbaari lislaam, nekkoon njàccaari diine, ñu seq lu bari, mu fas yéene ñu ñaanal ko ci bés bi fàttali ko ko, ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Afiya Mbakke ak Sëriñ Galas moom Sëriñ Moustapha Fadilu, waaye ak wëllëre mu yàgg bu mu yàgg jaxasool, ñu seq lu bari, koo xam ne lislaam dootu ko fàtte, muy Alhaaji Djily Mbaye ak Alhaaji Omar Dia, nga xam ne ku tudd alxuraan sa xel dem ci moom ndax taxawaayu njabootam. Ñooñu la wax ne ñoom la bëgg ñu fàttaliku leen ci bés bi, ñaanal leen sunu borom dolli leen njéggal ak yërmande. Yii yëpp nag bokk yi buñ ko déggee danañ xam li tax Serigne Moustapha Diop taxawal bés bii, ndax ñaanal way jur borom bi tabaraka wa taala moo ko digle. Defe naa ne Serigne Abdou Khadim Lo mi nga xam ne mooy def waxtaan wi ci ak bokk dana nu gën a yaatalal loolu. Waaye xam ngeen ne itam feddali kóllëre ak ñaanal ku fi bàyyi ko, yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne yu sunu borom taamu la, digal nu ko te nu mën cee jëlee lu baree bari loo xam ne mën naa jagal fii jagal feenu jëm. Kon bu sëñ Moustapha Diop defee lu toll nii, lu mel nii, séddale ko nii mu ko séddalee, danañ xam yéeneem, waaye nu ñaanal ko Yàlla defal ko ci lu ko we njortam ni ma ko waxee woon. Nu jox kàddu gi sëñ Abdou Khadim Lo mi nga xam ne danañu waxtaanal ci ak bokk, lan la ci Yàlla digle ak nan la ko mag ñi fonke woon. Bu ko defee bu yeggalee nu jox kàddu gi Sëriñ Modou Gaye Lo mu gën noo yaatalal nag askanu Kokki ak mbokk yi ni nga xam ne noonu lañ ci demee. Bu noppee Sëriñ Sidi Naar Diop moo ñuy defal taalixaat yi nga xam ne moo aju ci yaari waxtaan yooyu. Kon ñëpp nu ànd déglu Sëriñ Abdou Khadim Lo.
Di nuyu mboolem kilifa yu tedd yi fi teew, muy ku mel ne Cheikh Salih Mbacké moom Cheikh Mouhamadine Mourtada ak sunu baay Sëriñ Mouhamadou Lo ak Sëriñ Ahmadou Mbacké mu Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadilu ak Sëriñ Xabbaan ak mboolem ñiñ àndal Ñépp ñu teew fi, ndax lii day loo xam ne mënee suta nekki tudd kenn par kenn, ndax ñi nu fi daje, ñi fi daje ñépp kenn na leen fi dajale, ñoo mbokk maam mi nu fi dajale, muy maam Maxtaar Ndumbe. Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mooy sun maam ñun ñëpp, képp ku ne ci saal bi ak ñi ñëwagul ñëpp, koo ci topp rek mu daal di dem kokki ji soo ji ca maam Maxtaar Ndumbe Jóob. Ñu daje fi nag ngir bis boo xam ne sunu baay Sëriñ Moustapha Diop moo ko taxawal, muy bisub dox ak bokk, fàttaliku ak mbokk, waxtaane ak mbokk, muy lu am solo loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko digle. Ndax boo demee ci sóoratu Nisa da nga fekk mu naan ba'da bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon loolu ndigal la lu jóge ci sunu boroom, muy jokk ak bokk. Sunu boroom dafa wax ne ak bokk soo ko jokkee ma jokk la, waaye soo ko daggee it ma dagg la. Yàlla na nu ci Yàlla musal te defal nu tawféex bañ mën koo jokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it digal nu ñu jokk bokk, ndax nee na képp koo xam ne bëgg nga gudd fan wala bëgg ngaa am tedd ngay àdduna ak alaaxira, del jokk sag bokk. Bu ko defee sunu borom subhaanahu wa taala dana la defal lépp loo sàkku rek, da nga cay daal di jot, dalay yomb lool, ndax bokk gi ngay jokk moo tax. Te it waxoon na ne jokk leen seenu bokk, jàng leen seenu askan ba xam ko, ndax ngeen mën a jokk seenu bokk. Bala ñuy dugg ci biir waxtaan wi, dañuy tàmbalee rek ci tuuti ci maam Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne mooy sun maam ñun ñépp, ñi ne ci saal bi ak ñi nekkagut duggagut ci saal bi ak ñi nga xamee ne ni am nañ yéene ñëw te teewaguñ woon. Maam Maxtaar Ndumbe moomu radiyallahu anhu mi ngi ganee àdduna waragug njataar, di doomi sëñ Masamba Ayib ak soxna Ndumbe Sekk. Ñooñu ñooy ay way juram. Moom mi ngi gane àdduna 1701 ca waragug njataar. Waragug njataar mi ngi ci région Louga. Mi ngi faatu, mi ngi génn àdduna it 1754. Moom nag ab jullit la woon bu dëggu, bu nekk ab jullit xàqan, ndax li jullit di def lépp def na ko, muy jàng ak jàngale ak yar ci diine. Kenn xamewu ko woon lu dul diine, diine lislaam. Mi ngi bokkoon ci giirug wolof, ci la bokk. Mi ngi jànge alxuraan it ci way juram, kër baayam way juram. Moom nag mi ngi jànge alxuraan ci kër baayam, moom maam Maxtaar Ndumbe. Mooy way juru, buñ duggee ci ak njabootam, bokk na ci ki ñuy bëgg a waxtaane fii muy maam Matar Anta, ab sëtama, ndax way juru maam Mor Xuja Kumba mi nga xam ne mooy way juru maam Matar Anta, muy sëñ Masamba Anta Ceebo, son sëriñ sëñ Masamba Anta Ceebo moomu ku bari woon xam-xam la, moom it Baayam a ko jàngal. Moom doomi sëñ Madun Pendo Buya Jóob la. Moom mooy way juru Maam Moor Xuja Kumba. Maam Moor Xuja Kumba nag mooy way juru Maam Matar Anta. Maam Matar Anta moomu nag moom mooy ki nga xam ne mooy sun maam, mooy maami it sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne moo woote bis bii. Ndax Maam Mor Xuja Kumba moom dafa amoon ak njaboot, njaboot gi it ñépp mu tegoon leen ci fa ko baayam tegoon, muy fa leen maam Maxtaar Ndumbe tegoon, ñoom it moo fa mu tegoon njabootam, muy jàngal leen, nàmputal leen ci lislaam, xam ne xamuñ lenn lu dul lislaam, xamuñ lenn lu dul lu baax. Bokk na ci njabootu maam Mor Xuja Kumba maam Matar Anta mi ak maam Masamba Gàdd Ndaak ak maam Matar Ndaak ak maam Madu Ndaak ak soxna Isa Jóob ak soxna Anta Ceebo ak soxna Penda Buyo Jóob yaayu muy way juru sëñ Matar Bintaloo ak soxna Anta Yàlla Jóob. Ñoo ñëpp maam Maxtaar Ndumbe, maam Mor Xuja Kumba mooy seen way jur. Maam Matar Anta mi ñuy bëgg a waxtaane nag, moom mook soxna Isa Jóob ak soxna Anta Ceeba ñoo bokk ñaari way jur yëpp. Soxna Fat Daam Loo mooy seen way jur wu jigéen, seen way jur wu góor mooy maam Mor Xuja Kumba. Maam Mor Xuja Kumba moomu soxna Xuja Kumba Faal moo ko jur. Soxna Xuja Kumba Faal moomu moom doomi Xuja Kumba Sëy la. Doomi Anta Sekk la. Anta Sekk mooy Anta Sekk loo mooy doomi Xuja Kumba Sëy. Ndax Xuja Kumba Sëy maam Ale Seneba moo ko yoroon, mu am fa. Waaw, baax na, kon ñu taxawlu bañ julli ba noppi. Waaw, kon bismillahi rahmaani rahim, ñu dellusiwaat rek ci liñ doon waxtaane. Ñi ngi woon ci Maam Mor Xuja Kumba mi nga xam ne mooy way juru Maam Matar Anta. Moom waxoon nañ ne soxna Xuja Kumba Faal mooy way juram. Moom nag mi ngi gane àdduna 1830. Moom Maam Mor Xuja Kumba mi ngi gane àdduna 1830, mi ngi fi jógee 1870. Nga xam ne 40 at rek la jot a dund, waaye dund gu barkeel la amoon. Moo tax maanaam ak dundam ñun ñii ñëpp ñu soqi ko ci moom, ndax mooy ki nga xam ne moo taalifoon téereb naxwu bi ñuy wax Muxaddimatul Kokki, te ñu gën koo xam ci Hadiyatul Majid. Muxaddimatul Kokki moo ko taalif, dajale woon ci Alfiyatum nu Malik, ndax Alfiyatum nu Malik 1000 bayit la, moom mu way ko def ko 469 bayit, 469 bayit la ko def. Kon kooku mooy Maam Mor Xuja Kumba. Moom nag ay soxnaam ñi ngi nekkoon soxna Fat Daam Loo mooy way juru Maam Matar Anta, ak soxna Isa Jóob ak soxna Anta Ceebo. Yoroon na soxna suñ naa nit soxna Ndaak Jóob. Soxna Ndaak Jóob mooy way juru sëñ Masamba Gàdd Ndaak ak sëñ Amar Ndaak ak sëñ Madu Ndaak ak sëñ Maxtaar Ndaak. Ñooñu soxna Ndaak Jóob mooy seen way jur.
Soxna Ndaak Jóob nag sëñ Njaga Kokki Njaga, sëñ Kokki Njaga Isa Jeey mooy way juram. Yoroon nay soxna suñ naan soxna Faati Ja, moom mooy way juru soxna Penda Buyo Jóob ak soxna Anta Yàlla Jóob. Soxna Penda Buyo mooy way juru sëñ Matar Binta. Maam Matar Anta nag moom mi ngi gane àdduna moom it Kokki, jànge alxuraan ci kër baayam ak xam-xam lépp mi ngi ko jànge ci way juram Maam Mor Xuja Kumba. Moom nag moom it ku Yàlla barkeeloon ak dundam la, te ku ma Yàlla mayoon xam-xam la it, ndax sëriñ Masamba Mbakke wax nañ ne bu dee xam-xamu naxwu moom moo ko ko jàngal. Xam-xamu naxwu bi sëñ Masamba jàngoon bay maas xasiday sëñ Tuubaa yi, Maam Matar Anta nijaayam moo ko jàngal, ndax moo soxna Isa mi nga xam ne mooy way juru sëñ Masamba ñoo bokk ñaari way jur yëpp, ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Fatiloo Faddaamloo mooy seen way jur, sëñ Mor Xuja Kumba mooy seen baay. Soxna Maam Matar Anta moomu nag maanaam moo nekkoon nijaayi sëñ Mor Isa Diop, ndax sëñ Mor Isa Diop mooy taawu soxna Isa Diop. Doog faa jóge dem kër Maam Mor Anta Sali, sëñ Masamba am fa sëñ Masamba. Doog faa jóge nag dem Ndaam am fa sëñ Madloo Isa ak sëñ Amsatuloo muy samaam sëñ Xaadim mee toog, ndax moo jur bàjjan Jóob Kura, mu jur soxna Bintu. Soxna Bintu mooy sa way jur wu jigéen. Am fa moo nekkoon it nijaayu sëñ Amsatu moomu ak sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim mooy maami sëñ Moustapha Diop mi taxawal lii nii, ndax moo jur way juróom wu jigéen muy bàjjan Njóobaloo. Am fa it sëñ Ibra Loo. Sëñ Ibra Loo mooy sama maam, moo jur sama way jur wu góor muy sëñ Abdou Xaadir Loo. Kon ñooñu ñoo bokk ak sëñ Masamba Nday ak sëñ Mor Isa Diop. Sëñ Mor Isa Diop it moo jur maam Baye Modou Mor Isa Diop, muy way juru sëñ Mor Isa Diop mii di romb noonu. Kon mbokk gi noonu la demee. Maam Matar Anta nag ak njabootam bokk na ca Baye Basiiru Diop mi nga maam Basiiru Diop mi nga xam ne mooy way juru Baye Moustapha Diop mii woote bis bi, ak maam Fallou Diop mi bokk ak maam Faati Xari way juru sëñ Modou Faati Xari nday ak baay. Ñoom soxna Joor Jeng mooy seen way jur wu jigéen. Soxna Aram Njéeme, soxna Aram Njéeme, astaghfirullah, soxna Aram Njéeme mooy seen way jur wu jigéen. Maam Matar Anta mooy seen way jur wu góor. Maam Matar Anta it mooy way juru soxna Mareema Diop, ak soxna Mareema Diop mooy way juru soxna Magat Gay mi way juru soxna Baali Muntaxa. Kon soxna Baali Muntaxa looloo ko ci boole. Sëñ Moustapha Gaye it mook soxna Magat Gay ñoo bokk ñaari way jur yëpp. Maam Matar Anta it mooy way juru maam Moustapha Diop mi way juru Baay Bàcc Diop, mooy way juru it mooy maami, mooy way juru ki jur Baay Bas Diop mi nekk Rufisque, mi nekk Tëngéej.
Soxna Sooda Jóob ñoom ak ñoo ñëpp moom Maam Matar Anta mooy seen maam. Moo jurit soxna Fat Jóob mi nga xam ne mooy way juru sëñ Saaliwu Mbàkke mii nekk xalifa sëñ Afe, ak soxna Aminta Mbàkke mii way juru soxna Mbenn Mbàkke mee toog, ak docteur Khadim Mbàkke ak sëñ Abdou Khadir Mbàkke mii sëñ Jiili Mbàkke Mor Doj ak sëñ Seexuna Mbàkke, ñoom ñii ñoom ñëpp maam Fat Jóob mooy seen maam. Moo jurit maami sëñ Baara Touré mii xalifa Madina Touré. Moo jurit soxna Fat Jóob Gede mii maami sëñ Masamba Buso ñoom ak sëñ Abdou Khadir Buso ñooñu ñëpp Maam Matar Anta moo jur seen maam. Kon Maam Matar Anta mën nañ ne Tuubaa kilifa yu baree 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 bari mooy seen maam, mooy seen maam. Kon bu sëñ Moustapha Baye Moustapha mi wootee bis bu mel nii, ku fi teew rek jërul mu lay jaaxal, ndax da ngay xam ne ñoo bokk maam mi, ñoo ko bokk. Buñ ko bokkewul ci maam Matar Anta it bokke ko ca maam Maxtaar Ndumbe, ndax maam Maxtaar Ndumbe moom moo jaboote ñëpp, ñëpp moo leen jaboote. Waaw, ñëpp moo leen jaboote. Ba tax na Maam Matar Anta boo ko wooteelee bis moo ki bokkam ñi bokkal maam Mor Xuja Kumba muy maam Masamba Gàdd Ndaak, ndax maam Masamba Gàdd Ndaak mooy way juru maam Masamba Aminta mii way juru sëñ Saalum sëriñ Saalihu Mbàkke mii toog moom sëñ Muntala, mooy way juru it sëñ Mor Jàndam mii way juru soxna Loo Jóob yaayu sëriñ Mbàkke soxna Loo. Kon li ma doon wax léegi rek, maam Mor Xuja Kumba moom it mooy maami ñi daje fii ñëpp, ndax képp ku daje fii rek bu ñu la toppee da nga soy ci maam Mor Xuja Kumba, daal di soy ci maam Masamba Anta Ceebo, maam Madun Penda Buyo, maam Maxtaar Ndumbe. Ñëpp nag ñi fii ñëpp, moo xam loo leen sant, moo xam Mbàkke, moo xam Buso, moo xam Njaay, moo xam Jóob, moom nuñ mën a sant rek ñoo bokk menn maam mi. Kon nag ñoom moom seenug dund lu barkeel la, seenug dund lu barkeeloon la. Yàlla na nu Yàlla defal dund gu mel noonu, gu barkeele noonu. Maam Matar Anta nag ñi bokkal soxna Faat Daam mooy soxna Isa Jóob ak soxna Anta Ceebo. Soxna Isa Jóob waxoon naa léegi ak njabootam mooy sëñ Mor Isa Jóob, moom la am ak Lat Joor, ak sëriñ Masamba Mbakke moom la am ak maam Mor Anta Sali, am ak maam Daam Xujja Jabu mi nga xam ne mooy caatum gaydeel. Ñu am sëñ Madloo Isa la fa taawloo, teg ci maam Amsatu, teg ci maam Abdou Karim, teg ci sëñ Ibra Lo mooy caat mi. Sëñ Ibra Lo mooy way juru Baay Moodu Lo Ngaabu mi toogoon fi léegi, mook sama bay jur ñoo bokk baay. Kon soxna Isa moom ñooñ ñooy ak njabootam, moom doom yu góor la ko Yàlla may. Soxna Anta Ceebo ay doomam mooy soxna maam Binta Ñaan ak maam Kodde Ñaan ak maam Moodu Ndaak, maam Moodu Ñaan. Maam Kodde Ñaan moomu nag mooy way juru bàjjan Ami Ñaan mii yaayu maam Fatim sëñ Moodu Faati Xari. Sëñ Moodu Ñaan mooy way juru Baay Mënu Matar Ñaan mi bokk ak bàjjan Njóobaloo yaayu sëñ Moustapha mi ak bàjjan Xaadimatu Géy di doomi sëñ Moustapha Géy yarwaay, mook yaayu Baay Moustapha ñoom ñii ñoo bokk soxna Astu Jeng. Soxna Astu Jeng ak soxna maam soxna Jeng mi way juru bàjjan Sarax, bàjjan Sarax mook sama way jur ñoo bokk baay, sëñ Ibra Lo moo ko jur, ak soxna Busa Jeng mi way juru sëriñ Moodu Moustapha Fadilu, Ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Looloo tax Baay Moustapha nekkoon ci kër nijaayam, muy kër Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadilu. Doomam it la yor, ki mu tudde yaayam, muy soxna Njóoba Mbàkke. Yal na leen fi Yàlla yàggal, da dolli leen tawféex, defal leen sutura. Ci gàttal daal, maanaam mbokk gi moom, sëñ Modou Guèye Gayloo mii mooy ñëw nag faram fàcceel nu kenn ku ne nam def ba bokk ak moom, kenn ku ne la nga bokk ak moom mu leeral nu ko. Waaye mbokk gi moom, ñun ñëpp nañ xam ne ñoo bokk menn maam mi. Ñun ñëpp nag, ñi ci saal bi ñëpp, waaw, koo gis mu teew fi rek am na lu ko ci boole. Waaw, te muy maam Maxtaan Ndumbe ma ca Kokki, kooku moom mooy maami ñëpp. Man nga ne Sénégal gi yëpp mooy seen maam. Waaw, ndax koo topp rek mu daal di dem ci moom, fa moom lay mujjee. Kon nag nañ leen ñaanal ñoom ñëpp, sunu borom dolli leen yërmande ak njéggal te yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe. Te ñu nit lam ñaanoon sunu borom ne ko dama bëgg sama njaboot fuñ nekk bokk ca ña nga xamee ne nii ñuy ràññiku lañ ci diine, ñuy ràññiku lañ ci xam-xam, ñuy ràññiku lañ ci ak mbaax. Loolu it Yàlla defal na ko ko. Ñi bokk ci ñoom ñëpp, sëtam yëpp yëpp, mënoo ci ne maanaam kii ab sëtama ba pare ñu ne amul xam-xam wala yaruwul wala nekkut ab jullit buy pratiquer diineem. Loolu moom duñ ne la kii sëtu maam Mor, maam Maxtaar Ndumbe la, waaye moo mel nii, déedéet. Bu boobaa rek maanaam man nga ne kon kooka bokkul foofa. Waaw, kon nag ba tey maam Matar Anta, ni ma ko waxe woon, mooy way juru soxna Roqaya Jóob mi nga xam ne mooy maami sëñ Fàllu Faal mee toog, nga xam ne moo jur way juram wu góor muy sëñ Saaliwu Faal. Kon maam Maxtaar Anta, ni ma ko waxe woon léegi rek, moom ak njabootam mën nañ ne boo ko génne woon moom it ci réew mi, maanaam la fay des dootu bari, ña soqi ko ci ak njabootam ci kër yi, kër kilifa yëpp nag, kër yëpp nag, waaw, ci kër yëpp. Kon daal yal na leen Yàlla fayal, yal na nu Yàlla defal tawféex ba teg nu ci yoon wa nga xam ne ni ñoom ca lañ nekkoon, daan ca jaar, daan ca jàngale, daan ca yare. Yal na nu ci Yàlla saxal muy jëfe ndigalul sunu boroom subhaanahu wa taala, di moytu ay tereem, te jéem a tege ci siraatal mustaqima, jéem a jub. Ndax kat boroom dëkk bi, li taxoon mu sanc dëkk bi, maanaam mooy la maam Mor Xuja Kumba doon jàngale ca Kokki ak fa mu nekkoon yépp. Ndax daf ne woon sunu boroom defal dëkk bii muy dëkkub xam-xam, defal dëkk bii muy dëkkub jaamu Yàlla, defal dëkk bii muy dëkkub boo xamee ni xalaat yu rafet yu sell moo fiy génne. Waaw, kon nag loolu sunu borom subhaanahu wa taala defal na ko ko. Te it soññoon nanu ci jàng moom borom dëkk bii, ndax nee nañu woon bu ngeen bañee am gàcce ëllëg yéen ndaw ñi, na ngeen jiital xam-xam ci lu ngeen di def. Yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal, fa qaddimu al aqaidi sunniya mujarradatin an firan wa mirya, ndax al mawtu aqrab wa adha wa amar wa baxtatan yati wa ma anhu mafar. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp te taas nu ci barkem ñoo ñëpp ñu fi wax, te Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou Khadim, jërëjëf.